Asalaamaaleykum les jeunes. Dafa am benn jàngat bu nga xam ne bëgg naa nga am ko, bëgg naa nga am benn gis-gis bu am doole ci li nga xam ne mooy koom-koom. Koom-koom boo xam ne tey jii da nga dem sukkandiku ci barke, ndax barke jàmbaar mooy la nga xam ne bu doon gàncax mooy li nga xam ne moom la ñuy wax tos, parce que moo koy jox kattan, moo koy jox élément yi nga xam ne moom la war a dunde. Barke jàmbaar, barke dafa am solo. Dama seetlu ci ay jeunes yu bari ak ay entrepreneurs yoo xam ne dama leen di suivre, ñu may laaj ay conseils yu bari, ma leen di conseiller. Ma xool seen jàmbaar tey jii, ma xool fi ñu yëg si ak li leen Yàlla dimbali ci ay sutura. Mais dafa am benn mbir bu doy waar bu nga xam ne jàngat bu rëy la. Gis nga ñooñu ñëpp ba ñuy door, ñu nga doore seen biir kër. Bu dee ay éleveur, ñu nga door ci seen biir néeg yañ daa fanaan, moom la ñu génn mat la bi taxawu, affirmer seen bopp avec 200 % mbaa avec 50 %, démarrer une mise en place. Bu dee ñeneen, c'est des tailleurs yu nga xam ne tey jii ñafe nañu ba am benn machine, teg ko ci néeg mbaa teg ko ca pantre ba nga xam ne néeg la woon, ñu dindi ko, yaakaar seen borom, wane seen bopp, teg li nga xam ne mooy seen gëm-gëm, di ko yëngal, di ci ñafe, muy metti di metti ba foofu ñu ne ci lëndëmu néeg yooyu kenn fekkewu leen fa, ñu ñafe ba Yàlla defal leen xéewal, Yàlla ubbil leen. Yàlla na la ko Yàlla defal le jeune. Waaye bàyyi ci xel, dafa am solo, ndax gis nga dafa doon lu nga xam ne dafa wuyu ci li nga xam ne ci entrepreneuriat dañuy jànkoonteeg moom. Ñëpp xam nañ ne yow le jeune booy démarrer amuloo moyen, ñëpp xam nañ ne amuloo expérience, te investissement dafa doon loo xam ne dafa diis, te mënoo ci yëg ci ndoorte bëgg a yëg si ci benn niveau boo xam ne doo dem parce que amuloo capital bi. Kon lan la li nga nar a fay loyer, li nga nar bu fekkee ne boutique la bu nekk marché, chaque jour nga war a jóg paas dem ñëw. Bu boobaa business boobu nga démarrer ko ci say oom, fa nga xam ne boo yeewoo fa nga yeewoo, nga teg ko fa xaar sa borom, nga teg ko fa wane sa bopp, nga teg ko fa nga jàng li nga xam ne mooy xam-xamu business boobu. Parce que comme ni ma la wax, business du capital bu bari moo koy suuxat. Xam nga lan moo koy suuxat? Xam-xam bi nga xam ne moom nga ci jëlee. Xam-xam boobu si ngay ànd di ko jàng, parce que jàng bi kenn du la ko sol, yaa koy dund. C'est des réalités. Muy metti, clients yi du ñu ñëw, nga am ay engagement à la fin du mois nga war ko fay, léeg-léeg da nga war a livrer des choses yu nga xam ne tey jii amoo moyen. Yooyu yëpp muy doon ay mbir yoo xam ne da nga koy dund. Mbir yooyu ñoo lay togg ba def ci yow nga doon mais un entrepreneur aguerri. Business ba nga nekk nga war ko jariñoo toujours, moom laa lay wax, il faut nga am xam-xam, am ci ay jëfandiku yu yéeme yoo xam ne da nga xam lu ci nekk bu jógee fa muy daaneele. Dafa am solo. Loolu nag li la koy may mooy engagement bi ngay am chaque jour, topp loolu di ko dund malgré toutes les difficultés yi nga ci am, nga topp ko di ko topp, di nga ci yëg ci niveau boo xam ne foofu la la Yàlla di nakkalele. Mais day fekk sonn nga ci, dafay metti nga nekk ci. Loolu nag boo koy def pour nga jox moyen sa bopp pour loolu nga mën ko dékku, nga commencé fa nga xam ne mooy sa kër, nga commencé fa nga xam ne tey jii doo fay location, nga commencé fa nga xam ne fii tey jii boo fay jëm doo paas, nga commencé fa nga xam ne fii boo demee doo dépenser pour loo war a añ diggante midi ak 3 heures. C'est extrêmement important. Lii dama la ko wax ci domaine bi nga xam ne mooy entrepreneuriat, parce que booy démarrer benn mbir, c'est comme les start-up. Start-up mooy ñi nga xam ne dañuy démarrer ay idées di ko taxawal, di ko implémenter, muy metti, ñu jëm di ko ñafe pour mu mën a exister. Foofu dafay metti parce que day laaj temps. Waaye temps boobu bu fekkee ne tey jii da nga ko kal te mu war a meññ tey ji ay dépenses yu nga xam ne tey ji mën na la gàllankoor, boo ko mënee éviter, nga commencé fa nga xam ne fa nga nekk, doo fay loyer, doo fay añ, doo fay ndox, doo fay leneen, nga démarrer fa sa business, wane fa sa bopp, jox chance sa bopp pour mën a exceller ci benn affaire. C'est extrêmement important. Léegi xam nga léegi ma ñëw ci li nga xam ne mooy barke, parce que fële ci mbiru entrepreneuriat la, dama la indil les éléments objectifs, mais dafa am yeneen éléments yoo xam ne kenn mënu ko xayma ci gis-gis, mais dafa yéeme parce que mooy tax loo dugg mu sotti, mooy tax loo taxaw Yàlla def ci ndimbalam mu woyof.
Lépp lu waroon jafe, Yàlla yombal ko. Lu tax? Ndax yaa ngi door sa business ci kër goo xam ne la ko jiitu fa nga juddoo, la ko jiitu ki nga xam ne mooy sa waajur bu góor comme bu jigéen, fa la ñu tuur seen ñax, dundal ci seen njaboot ci lu lew, fa la ñu sonn ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne yëgsi nañ ci ñoom ci anam bu nekk, ci façon bu nekk, ci temps bu nekk. Ñu jël seen yitte, jël seen alal, jël seen lépp jox ñooñu. Ñooñu ci seen kontante, gannaaw ba nga xam ne seeni xol féex na, ñu ñaanal seen njaboot. Njaboot googu yow si nga bokk. Gis nga ñaan yooyu, gis nga taxawu yooyu, gis nga yiw yooyu, gis nga barke boobu mooy topp sa mbir. Ba boo jógee foofu nga dem Hong Kong, barke boobu fa la lay topp, laxu si sa mbir. Loo yëngal benn fukk fayu, loo yëngal fukk junni fayu, parce que Yàlla mooy ñëw ak ndimbalam. Barke di fay. Loolu dafa am solo, le jeune, nga bàyyi ci xel. Te loolu ça concerne tous les jeunes éleveurs ñi nga xam ne pour la plupart ñëpp yéen a ngi démarrer seen kër dans des conditions très difficiles. Yéen ñi nga xam ne ñëpp vous êtes des tailleurs, vous êtes des menuisiers, vous êtes des sérigraphes, vous êtes des graphistes ou bien des infographes, anyway, yéen ñëpp fa ngeen door, na ngeen xam ne barke boobu du leen bàyyi. Yàlla dina ñëw yombalal lu bari lu nga xam ne mënoon na jafe. Compter leen ci affaire bi. Mais nag dafa am benn facteur limitant. Gis nga tey xool naa lu bari ci business yu nga xam ne peut-être dama leen di suivre, dafa am benn facteur limitant boo xam ne le jeune, maa ngi lay wax pour nga oytu ko, maa ngi la ci artu. Ñu bari dinañ yor boutique mu nekk seen kër, boutique bi ñu def ko moomeel. Dama bëgg nga jàpp benn xel. Gis nga boutique bi nga xam ne moom ngay liggéeyal, place ba mu nekk moomatoo place bi, kii moom place bi c'est le client. Donc mënoo fa toog di def ataaya di oo say copains ñu ñëw toog foofu di wër. Déedéet, boutique boobu kenn waru fa nekk, boroom moo fa war a nekk, mooy le client. Bu ñëwee wéet fa tël ak yow, la ngeen di wax ngeen wax ko, la ngeen di deal ngeen deal ko, parce que seqoo la, c'est un deal. Deal boobu gannaaw yow mi nga xam ne yaa yor marchandise bi, moom mi nga xam ne moom moo yor njëgam, mais keneen waru leen rax, parce que bu boobaa deal bi mën na yàqu. Parce que ñun ñëpp ku ci nekk yaa ngi sa mbiru bopp, liñ naan les données personnelles. Doo dugg ci boutique fekk fa sa fukki moroom ñu toog di attaaye, ñëpp di xaqataay, nga bëgg ma ñëw jënd foofu saaku ceeb, ma jënd fa warga, manul ne, dama lay teggi dem ci pour Fouta bi. Donc fais très attention le jeune, bàyyi ci xel bépp business bu nga xam ne da nga koy développer, place ba nga xam ne moom nga utal business boobu du sa place, place su business bi la, du sa place, place su client bi nga xam ne muy dundal business bi la. Donc bu boobaa na nga ko yaatal pour moom, na nga ko bàyyi na mu ko bëggee. Bu ñëwee fekk la fa ngeen jëflante ci loo xam ne yéen ñaar yéen a koy seexoo, amul keneen, parce que jënd la ak jaay, leneen amu ci. Boo bëggee nag jënd ak jaay ak ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci, nga bëgg leen teg, sa business mën na yàqu le jeune.